Jóg di sant ki maye salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Dama jóg di sant ki maye salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Allahu di buur Yàlla mi doon salaam, ki jox xayru xalqihi salaatu salaam. Dagaan na salaatu, dagaan na salaam, mu jox ngën gi Yonent alayhi salaam.
Kii bu jabaram xëyee liggéey, ngeen ñëw dugg di paraj paraj di baraj mbaraj. Kii tubaab la, sama jarbaat la, lenken maa ngi ndey ma bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg baax lu ma la wax. Moo tax mu jóge ci dëkk ba ñëw fii war a ceeg moom kër gi fii bu mu la fi gisati. Na nga toog fa ngay war a tooga. Seen jikkoy band yi ngeen bàyyi ko. Ngeen wëyu nga yow ku la gis xam ne wëyu nga pire.
De un, pousse ma 1 mètre. Poussal. De deux, sa socc bii nga nekk di ko def sa gémmiñ gi di ma tufli, crime la. Lu ne nag mën na la cee fekk. De trois, bala ngaa toj gémmiñ Sàmba nag xam la muy walis.
Leen nag
Xamoo ma nag te war nga maa jéem a xam.
Moo yow dama laa xam nix lenn laa lay wax.
Ay Allahu ya Rabbi habli salaam.
J'ai deux mots à te dire. Ton fameux oncle là,
Celui qui vient d'arriver.
Celui qui vient d'arriver ici dans cette maison et qui m'appartient.
Ouais. Ouais.
Tu n'as qu'à parler avec lui.
Qu'est-ce qu'il a fait?
On s'est rencontrés en bas.
Ouais.
Il m'a traité de tous les noms d'oiseaux.
Mais comment ça?
Ah. Tu penses que je mens?
Non, je dis pas que Non, non.
J'ai l'air de mentir. T'as qu'à parler avec lui.
Mais comment ça?
S'il pense nag prendre quelque chose ici dans la maison, il se fout le doigt dans l'œil jusqu'au coude.
Ok.
Xoolal rek di ñu ŋaaw ci seen kanam yi, ñu mel ni xaju bulldog. Ah, yii hôpital laa ko doon gisee. Déggal, xoolal rek ni ñu bindee ne mag ñay dee rek, gone yi nañuy dee nag, na xale yi di dee. Waaw, mag ñi di dee rek, rek bàyyi fi xale yi. Mag jar naa bàyyi sim réew nag. Ah.
Oh, calme-toi.
C'est ce que je veux entendre.
Calme-toi. Ok.
Waaw, heure bii moom da doon dégg nag jàng ustaas yi nag di wax nag ci koor gi. Waaw, laay ñoom Iran Ndaw ak ñooñu, ñoom Matar Njaay ak taarka.
Eh, nijaay.
Ah.
Jógal. Dina sa tànk ci kaw fauteuil.
Na nga def waay pa.
Yow yaa saaga sama jabar.
Sa jabar ba?
Sama jabar yaa ko saaga ci suuf, non?
Yow xam nga lu ma lay xamal. Man xaw ma sa jabar, man du ma sa morom, man sa nijaay laa. Lenn nag laa lay xamal. Ba ngay takki jabar dangaa luyee yeneen i nijaay yu bokkul ak man. Xàmmewuma sa jabar. Sa jabar beneen question nag bi ma lay posé mooy musuma koo gis ci portable, musuma koo gis ci photo, nga ñëw naa ma dangaa saaga sa nijaay, danga maa saaga sa jabar. Ah, yow li may teg fii sama tànk, yow war naa laa metti, yow war naa laa naqari en tant que sa nijaay.
Ça, je m'en fous.
Ah bon?
Je m'en fous. Ay nijaay toj nen, je sais pas, je m'en fous. Sama jabar boo ko sukkalul, raamaloo ko, tu l'as insulté, doo fi am dara, tu n'auras rien, un centime.
Yow nag da ngaa jot ci sa kër bay ngañ faalu. Xaw ma nga mel ne kuy naan katub café. Yow leen laa lay xamal benn affaire nag moo nekk si yow. Am nga sens, sa yaay lu ma bokkaloo moom ndey ak baay, kon instant yi yow dof nga. Yow li ma la defal lépp nga may faye lii tey jii. Ah, yow waat naa ko ci Yàlla ci weeru koor gu sedd gii, Ramadan bii, yow dinaa la bàyyi ak Yàlla. Te nag leen laa lay xamal, sa jabar du ma ko sukkal, du ma ko raamal. Bu fekkee say xaalis ak li nga yor nga yaakaar, téye ko.
Faale woo li ma yor.
Voilà.
J'en ai plein de l'argent, j'en ai plein. Doo ci laal dërëm dërëm. Et puis demain à la première tu fous le camp. Ni nga kolo kolo dem ñëw, di nga kolo kolo dem noonu. Et tamit à 18 heures, j'appelle la police, il y a couvre-feu. Tu vois, et je m'en fous.
Waaw, wuy ma, waa dégg ma, waa couvre, waa dimbali couvre-feu boobu nag dama waa dë.
Li nga wax yooyu wax ma ko. Sama jabar bu yeboo nga sukkal ko, nga raamal ko, foofu laa yem. Boo amee kenn koy baalu moom lay doon. Mën nga ko wala mënoo ko?
Mën na nekk.
Xoolal sa jabar nii laa koy defal, mën na nekk.
Nijaay, lève-toi.
Nijaay yi nga njëkk, nijaay yi nga mës a am yëpp, maa ci gën a ñàkk jom. Xam nga lan moo tax? Yow xam nga lan moo tax nag? Xam nga lan moo gën a neex? Xoolal bàjjo bi sax bàyyi rek nga nirool.
Nijaay.
Lay war kese.
Nijaay, déjà 1 mètre de distance, lève-toi.
Ah. Mu ni?
Debout.
Je me lève.
1 mètre. Lève, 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 assis-toi là-bas. Assis-toi.
Je m'assieds.
Ok, c'est ton problème.
Ah, xoolal rek xaalis bàjjo bi, lu ne lay def loo mag. May wax gone gi naan ma dëggu, ma naan ah daa yaakaar ne jànguma nag. Lu ma nilaar nilaar, xanaa xam naa assis, je m'assieds laa ko wax. Ah, kii ci xaalis bàjjo bi waaye bu mu ne dëggu, ma ne ko je me lève, assis, mu ne ma, ma ne ko je m'assieds.
Yàlla may nu te jox